Màggal si naa te am naa ci digal sama rakk barke sëñ Touba. Sa doom joojee nga jur, man de màggal si naa. Wax naa ko àddina bépp, bu ma amoon dëgg maa fii laay toog sëñ daam, lu waaye wax ma jottali la. Barke alxuraan karim, ginnaaw suba la màggal, mel ne tey la màggal ak Touba. Bi ma ñëwee ne ko yaay, yow lii nga soloon tey, dana man defuma dara, bu ma summeekul, bu ma waxati lu may sol, bu ma pere bàyyi laat laa ci def. Loolu nag boo ko defee wàcc na. Allah njuga sa baay daanaan gis doomi sëñ Touba yi milliardaire bi daawul soli dàll, da daan raam ak ndombam rek a koy topp ne groupe ci doomi sëñ Touba. Loolu faat na. Ñun tàqamtal la ci man bu sëñ Saayu laa fekk bu sëñ Abdu Laat ak bu sëñ Basiiru, loolu baayam la. Barke alxuraan karim, ñu tàqamtal la nag loolu nag maasàllaa laaw la cat ci lépp ci soxna Maram Dieng Saala mi ko liggéey. Soxna moomi magoo ci waa kër Njuga moom la ñëpp wax baat boobu, ñëpp waa gaa yi wax nañ la ko, waa Ndakaar ñu wax nañ la ko, waa Kawlax ñu wax nañ la ko, mboolem koo bokkal Asta Bintaaram Joor, waaye mboolem koo bokkal sëñ Saaliw Mbàkke magoo ci doomi Alaaji Njuga Kebe yi. Waaye ku ñëw xool fii boo déggee tubaarkàlla maasàllaa nodd gee fi sa baay bàyyi woon nga eggale ko. Kaamil gone yi di wàcc alxuraan ak diine ak lislaam. Bisab sëñ Touba bii nga xam ne danga ne kenn du ma ci man, ba ko doomi sëñ Touba di wax ne ku ko man ak ku ko mënut, mu nga taxaw mu boole la ak Cheikh Moustapha Saliou nga tarbiyo ko.